Sëriñ Fadilu ci ko Sëriñ Fadilu ak yërmandeem, borom yërmande la woon jëfandikoo. Sëriñ Fadilu am na fu jógee Dakar dikk ni ko dama xeex ak tubaab ba rey ko, ñu laaj ma 30,000 te bu ma ko joxewul ñu rey ma, te 10,000 laa am, yaakaar ba matuñu ko ba duñ ma rey. Te Sëriñ Mouhamad Fadal kat xam na ne ab tubaab boo ko reyee bala nga faa jógee ñu rey la. Sëriñ Fadilu mu ni ko ñaar xaalis bi ci des 20,000 la, mu jox ko 20,000 mu dem. Cheikh Mouhamad Fadal ni yaakaar ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo tax mu jox ko, waaye xam na ne waxul dëgg, day nar. Ki si des dafa ñëw ci Cheikh Mouhamad Fadal ni ko sama soxna dafa toll diggante, mu jox ko xaalis ba dem. Mu ñëwaat ni ko am na doom ju góor, yow laa koy tuddee, mu jox ko xaalis mu dem. Mu ñëwaat ni ko Fadilu Ndaw moo lay nuyu, mu jox ko xaalis ni ko joxal ma ko Fadilu Ndaw moom. Mu ñëwaat yoonam mu jëm foofu as ngor su ndaw andi ko ci Sëriñ Fadilu ni ko Fadilu Ndaw moo dellu si ngir bëggati lu mu am. Xale bi ni ko tudduma Fadilu, Moodu laa tudd. Mu ni ko waaye yow yaa wax dëgg, fàttewul léegi léegi ba kara ngay génn fii. Kon kooku dafa ñëwoon ci Cheikh Mouhamad Fadal ngir alal ba tax mu koy nar. Kon li mu doon wax yëpp doonul dëgg. Cheikh Mouhamad Fadal kat suñu borom def na ci moom ay kéemtaan yoo xam ne la ko waay def rek xam na ko. Baay Thierno Fall moo daa woon ci sororu jumaa ji, bàyyi Sëriñ Modou Fall xam na ni Sëriñ Fadilu xam na su dem Tuubaa wàcc na. Sëriñ Fadilu ni ko liggéey Sëriñ Tuubaa bi kenn du ko laal ci neen. Daal di wax docteur Fall ni ko yóbbu ko mu wér fa sensé. Ak président Côte d'Ivoire bu tudd woon Houphouët-Boigny dafa tawatoon lool ba mun a toog ak nit ñi. Mu yónni ndaw ci Sëriñ Fadilu wax ko ko, mun ko demal, dégg naa ko, dinaa fa yónnee. Mu yónni fa sëriñ mu yónni fa ñuy wax Alxaaji Gay, mu wax ko ko, mu ni ko boo demee nga xool ko. Mu dem président teeru ko comme ni ngi teeroo gan, teeru ko teeru bu rafet. Mu ni ko Sëriñ Fadilu moo ma yónni, nee naa la xool. Ba ko xoolee mu wér fa sensé, dundaat lu yàgg lool. Ak asam réeroon, mu ñëw ci Sëriñ Fadilu wax ko ko, mu ko demal la nàndulu, mu waxaat ko ko, mu ko demal la dallu, def ko ñu def ko biiram di metti. Guddi mu dem gannaaw kër fa sàcc ba romb fa ni fii laa sàcc woon fas wa jaay ko diw ci dëkk sàngam, kon borom dégg ko mu daal di feeñ. Ak koo xam ne fu mu romb Sëriñ Fadilu ni ko soxna laa bëgg, mu ni ko demal Mbàkke, foo njëkk a dajeel moom mooy sa soxna, may naa la ko, jox ko 20 mu dem Mbàkke. Comme njëkk a dajeel mu ni ko sama soxna nga, Sëriñ Fadilu moo mën a may. Soxna si xamal ko ni ko xamuma la, ñu dem ca baayam, mun ko kii lañu dajee, mun ma sama soxna nga taxam ma fan laa taxam, kii ma sama soxna nga taxam ma ko, tey laa ko njëkk a gis. Baayam ni ko yow foo dëkk? Mu wax ko dëkk sàngam. Mun ko ku sa baay? Mu wax ko kii baayam, mun ko diw mooy sa baay, mu ni ko waaw. Mun leen ni ko ak mbokk dugg na fa. Baayam ni ko yow am nga soxna te dinaa leen boole yor yéen ñaar ñëpp, ndaxte sa baay damaa def ko teraanga te xaw ma fu ma koy fayee ndaxte faatu na. Kon Sëriñ Fadilu day feeñal lu làqu. Loolu lañ xamoon di koy Sëriñ Fadilu ak yërmandeem ci mbindeef yi, ku ne xam na ni meloon. Kon loolu lañ fi doon jàllale. Ñu santaat bu baax a baax ñi nga xam mooy membre yu góor yi ñu fi doon jàllale, ñu ko fas yéenee xamal pour ñu waxtaane ko li nga xam moo nekk bis bi. Kon yéen ci santaat bu baax a baax, di ñaan suñu borom yàgg seen taxawaay ba yàgg ko defee ak bépp mboolem daayira yépp. Di leen ci sant, di leen ci sant, di leen ñaanal bu baax suñu borom yàggal leen bu baax, ndaxte kat sonn nañ torop te lépp luñ ci wax rek kon ñoom la. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi